Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Moom xam ne yaa ngi teg affaire ci yoon, xam nga yaa ngi ci war yar ak teggin.
Amin amin. Naka màggal temps yii min nga ko moom.
Alhamdulilah. Yàlla bu mu benn jullit, yàlla bu mu benn jullit, incha Allah.
Sa xarit tey, sa doomu ndey Ibou Laye tuddee la làmb, tuddee ko tamit ki nga xamante ne sa frère la aussi, di sa rakk, di Mansour Ba. Yéen waa Parcelles yëpp ngeen déplacé wu ñëwaat. Dafa mel ni loolu day dëgg chaque jour que ni Parcelle benn bopp la, kenn mënu ko xam.
Waaw Lamine, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di wax rek loolu moom moo ñu war te bu woon ay drapeau wala dara. Saa yu Ibulaay xewle mu fekk ñu fii nekk ci préparation, dañuy ñëw jàppale ko. Comme moom ñuy taxawoo suñuy bis, ku ci am bis dafay bàyyi lépp lu mu jàpp ñëw taxawu la. Tey loolu mooy suñu devoir ci Ibulaay. Waxtuma nag mu tuddee ñu ay drapeau. Vraiment ñu ci am kontaan bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal moom it incha Allah fi mu bëgg a yegg ci lamb daal, Yàlla yegg na ko fu ko raw incha Allah, fu kawe loolu incha Allah.
Yaakaar naa ne waxtaan bu bëri xajul fii, mais ñaar ñi bëre sa drapeau, ku ci nekk am nga rêve tey nekk benn Modou Lo. Li Modou Lo nekk représenté ci lamb tey, ñoom bëgg nañ ko représenté. Soo amoon benn conseil boo leen jox, lan lay doon?
Waaw, conseil yi ñuy jox mbër, di ko jox mbër yëpp rek mooy ku wax lamb mais sport. Sport moom teg ko ci yoon, récupération, entraînement bu jaar yoon, alimentation bu jaar yoon. Ku ko def rek, Yàlla jàppale li sa wërsëg ci làmb di ko lekk. Mais sport moom loolu mooy base bi daal, entraînement d'abord, teg ko ci yoon ak noppalu. Waaw. Ñoo ci daal.
Di noppalu wala?
Non, ñoo ngi noppalu, mais di dóoraale pour ñu toog noonu rek, noonu noonu noppalu.
Am nga yaakaar di nga bëriwaat saison?
Saison kay lay tëj.
Des na 8 mois.
Ah ma yaakaar incha Allah bu soobee Yàlla.
Ak Balla Gaye.
Non, ñu xamaguñ daal luy taxaw, mais ñun daal ñoo ngi ci incha Allah.
Non mais ak Balla la gars yi di coow ni temps yi promoteur yaa ngi koy dox.
Xam nga nag nekkuma fi woon, moo tax xaw ma lu nit ñi di coow. Xaw ma coow yi lan la vraiment. Waaye actuellement lamb daanaka faa du mise en jour ko kii ba comme ma génn, xaw ma ci lu bari vraiment.
Mais pare nga pour bëre ak moom?
Ah.
Pare nga pour.
Yooyu yeneen wax la incha Allah.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw Lamine, déjà d'abord di la nuyu, di wax ne comme ni ko Modou waxee rek, nekk fi woon, demoon voyage, bëre ba pare sonn di noppalu, waxtaanaguñu. Bu ñu waxtaanee ba pare, lépp lu ci am rek incha Allah dinañ ko rendre public, wax gars yi fan la Modou jëm ak kan lay bëreel incha Allah.
Waxtaan woo ak Modou Lo, mais yaa ngi waxtaan ak staffu Modou Lo.
Di wax ni daal Lamine, ci fan yu néew dinañ leen wax fan lañ jëm incha Allah. Waaw, ci fan yu néew rek incha Allah, jàmbaar dinañ wax fan lañ jëm. Modou dafa jóge voyage, dañ koy may tuuti mu dallu incha Allah.
Jàmbaar wala am na yeneen mbër yoo xamante ni jàmbaar bëgg na leen a tëgg saison?
Non, jàmbaar mi ngi démarché yeneen combat, xool yeneen combinaison yoo xam ne neex na amateur yi, ñu tëgg ko le temps Modou di pare. Bu paree ñu xool fan lañ jëm. Mais di wax ne rek tey moom mooy le roi des arènes, moom mooy xool ku muy bëreel. Tey ci làmb amul ku supérieur Modou Lo. Tey moom mooy xool kan lay bëreel. Amul mbër boo xamante ne moom mooy xool tey la Modou Lo di bëgg a bëreeg yow, wala nga ne Modou Lo dafa war a bëgg a bëreeg man. Moom moo nekk ci kaw, donc moom mooy tànn. Mbëri ñoo war a bëgg a bëreeg Modou Lo. Affaire bi noonu la war a demee. Champion boo gis, sport boo gis, yeneen mbëri ñooy xëccu pour bëreeg yow. Modou, il n'est pas demandeur. Modou laajul benn mbër, mais pare na pour bëreeg ñëpp.
Ñaari journée ngeen bëgg a tëgg saison bi?
Bëgg nañ deux journées incha Allah bu fi xajee. Ensuite fin d'année, novembre, bëgg nañ ñëwaat incha Allah.
Comme d'habitude.
Comme d'habitude.
Déwén am nañ yeneen kii ci nekk. Vraiment di wax ne rek di kontaan ci seen liggéey, comme ni ma koy waxee à chaque fois, ay jàmbaar ngeen te yow ndaanaan nga quoi, di nuyu ñoom matu ñëpp.
Kontaan naa ci yow, merci beaucoup.
Ay jo ndeysaan, combat baa ngi noonu, arbitre ba sifflé na si diggante Caatu Harlem ak ki nga xamante ne mooy Mbës bu Jàmm Gën. Caatu Harlem moo ñu wan kanam, waaye Mbës bu Jàmm Gën moo ñu wan ginnaaw, mooy lu ñuul li. Harlem mooy lu xees li ndeysaan. Caatu Harlem day dem, lambam du yàgg ndeysaan. Caatu Harlem cokkaas na ki nga xamante ni mooy Mbës bu Jàmm Gën. Ñoom ñaar, Caatu Harlem méb na, dóor na, waaye Mbës fayu na. Mbës nangul taxaw. Caatu Harlem dóoraat na. Caatu Harlem, attention, attention, Caatu Harlem defal ndànk. Mbës, Caatu Harlem, Caatu Harlem door na. Caatu Harlem dox na songu, jàppante ñoom ñaar, lan moo nar a xew? Caatu Harlem, Mbës bu Jàmm Gën, ñoom ñaar roofoo nañ, ñoo ngi ci wetu saaku yi. Caatu Harlem, Caatu Harlem, Mbës bu Jàmm Gën. Caatu Harlem, ñoom ñaar ñoo ngay doorante. Laa ilaaha illallaah. Attention, ñoom ñaar ñoo ngay doorante, ma door mu daanu am. Laa ilaaha, jëla ku. Quel combat! Mbës ñam na. Laa ilaaha illallah, Mbës jël na ku. Mbës la Mbës yaa quoi, yàbbi na protestant ba. Mbës yàbbi na protestant ba, jël na ku amula wax. Caatu Harlem moo ngi bëgg accélérer li nga xamante ne mooy làmb ji ndeysaan. Nee naa leen ngeen daw abonné ci chaîne bii di Lutte Motivation, ndax lañ fa dugal ngeen bokk suñu koy njëkk a seetaan. Caatu Harlem, Mbës, ñoom ñaar raag nañ, laalante nañ, combat ba neex na, waaye Mbës nangul taxaw. Waaye gars yi di leen fàttali rek, Mbës am na benn avertissement. Caatu Harlem daw na jël. Caatu Harlem nu ngay songee baaxul de. Caatu Harlem moo ngay wax ak Mbës naan ko ñëwal.
Caatu Harlem, Mbës bu Jàmm Gën.
Caatu Harlem moo ngay wax ak Mbës. Waaw, Caatu Harlem lan la?
Arbitre bi woo na leen ci digg géew bi.
Mbës, Caatu Harlem. Caatu Harlem. Ah, Mbës door na. Mbës a ngi door ay kuy dal. Day fayu. Ndeysaan. Caatu Harlem door na. Mbës taxaw. Jàppante na ñoom ñaar. Caatu Harlem taxawal ba ñoragul. Attention. Caatu Harlem bëri la bëgg. Jàppanteeg Mbës. Fàq na ko. Waaye yeggul. Ale moo ngay diriger ñoom. Attention. Daw na jël na ko. La ilaha illallah. Toog na ci kawam. Waa Harlem. Harlem. Harlem.
Defaati na li nga xamante ni mooy mëninam. Laa ilaaha illallah, xale baa ngi nii. Ay, sama xel dem na ci alaan. Laa ilaaha illa, champion la. Harlem, Géejawaay am nañ champion.
Am nañ daanaan.
Géejawaay am nañ daanaan.
Mbës mi na entraîné, mbës entraîné, mbës mënul dara de.